بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu santee Borom bi subhaana, julli ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi, ñu fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla mu màggami subhaana yombalal nañ ko ñu ci jàngat nag téere wam solo mu di Kitaabu Tawxid, di téere woo xamante ni ki ko taalif di kanfore l'islam boobee Muhammad ibn Abdul Wahab, yal na ko Yàlla yaram, da ko taalifoon ngir leeral ci ndeslayu diine gile, muy war gi mu war ñu wetal Yàlla, kennal ko, sellalal ko mboolem seen jaamu yiñ koy jaamu moom Borom bi. Yàlla nag ci yërmandeem gu yaatu, mbokk jullit wi de, yombaloon nañu ba ñu jël ci ay bunt, ba tolloon nag ci bunt wi nga xamante ni borom téere bi di Ibn Abdul Wahab, yal na ko Yàlla yërëm, da ko ubbi woon ngir leeral ca benn ci façon jaamu Yàlla yu màgg yi. Màgg na lool be boroom xam-xam yi ne moom mooy genn wàllu diine gi. Màgg na lool ba Yàlla leeral ci téereem bi ne moom munta jaas ci liimaanu doomu aadama bi. Am na solo lool ba Yàlla ci Alquran def ko ni moom charte la pour lislaamu doomu aadama bi mën a dëgër këcc. Boobe jaamu mooy wakkirlu ci Yàlla, wéeru ci Yàlla ci bépp mbir boo xamante ni yaa ngi koy sàkku wala yaa ngi koy daw. Ndax nag xam gi nga xamante ni doomu aadama bi war na ko xam ni mbir yépp ci loxo kenn la nekk, te kenn kooke mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Lu ko soob mooy am, lu ko soobul du masa am. Mooy moom mooy boroom kàttan gi, mooy boroom mëneel gi. Mbokku jullit wi, ci di jiitu woon waxoon nañ la ni jaamu googee di wakkirlu, ñetti mbir ñoo ko séq. Ba ca jiitu mooy wéeru ci Yàlla, ñaareel wi mooy delloo sa mbir yépp ca Yàlla, ñetteel wi nag mooy sabablu, mooy sabablu ci sabab yi nga xamante ni Yàlla yoonanal na ko ne mën nañ ko jëfandikoo ngir sàkku mbir moome ñuy wut. Mbokku jullit wi, bile jaamu Yàlla nag am nay doomu aadama yoo xamante ni dañ cee juum. Naam, ba ni ñu ko war a joxe, joxe wuñ ko noonu. Ñooñu ñi ci jiitu mooy ñi nga xamante ni ñoom bu ñuy wakkirlu ci keneen lañuy wakkirlu, bu ñuy wakkirlu ci keneen lañuy wakkirlu. Yow doomu Sénégal wi, mën na am dégg nga ay yoon yu bari ay doomu Sénégal ni yow di wax ni diw yow lañu yaakaar àdduna ak alaxira. Loolee bari na luñ koy dégg te waruta nag jub ci ëtt wi le. Ëtt wi li ci war a jub, bokk jullit wi, mooy tawxiid, mooy weetal Yàlla. Kàddu geneen waru fi jub, jëf jeneen goo xamante ni dafa safaanoog tawxiid waruñu ko gis. Ndax nag al ardu lillahi, suuf si Yàlla ko moom, wala yanbaghi an yubada fiha illa rabbu samawati wal ard. Moo tax yellul ñu jaamu ci kaw suuf soof si ku dul Borom bi subhanahu wa taala. Boo ne diw moom laa wéeru aduna ak alaxira, moom laa yaakaar, loole ñum tele gu mag ci buntu wile.
Te loole nag bokkaale gu mag la. Te xamoon nañu ci binde yi weesu ni bokkaale gu mag lu muy tekki moo ni borom fii ci àdduna dafay summeeku ci lislaam. Naam, bu nekkoon ni sol na yëreb lislaam, bu ci tàbbee loolu da koy summi ci lislaam fii ci àdduna. Ama fële ci àlaxira nag atte mooy day sax ca safara, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon boog am nañu juum ci buntu wakkirlu bee jël seen mbir yépp wéer ko ci ay mbindaafoon. Moo xam mbindaafoon yooyu ñu ngi dee dundatuñu, moo xam mbindaafoon yooyu ñu fàddu lañu, mooy ñu sori lañu, moo xam mbindaafoon yooyu ñu teew lañu, ñu wakkirlu ci ñoom, wéeru ci ñoom ci loo xamante ni kenn munu ko. Naam, antul ku dul borom bi subhanahu wa taala. Muy wax jooju rek ngay dégg: diw yow la ñu yaakaar bu ñuy dund ak bu ñuy dee, waaw, sama mbir yëpp yow laa ko dénk, yu ni mel. Wax jooju warut a jub ci dëkk woo xamante ni dëkkub lislaam la, ndax loolee bokkaale gu mag la. Te dëkku lislaam nag mooy dëkk goo xamante ni dañ ko defar ba dafa nekk yëpp mooy tawxiid. Muy benn. Bokk na ci juum yi am ci bunt bi ñoo xamante ni naam bu ñuy wakkirlu ci Yàlla la ñuy wakkirlu, waaye nag dañuy juum ci sabab bi. Mooy ni sabab bi ñuy sababloo dañ koy jox dolluwaay tolluwaay goo xamante ni ëpp na ba seen xol bi yëpp day wëlbatiku ci sabab bi. Te noonu nag warta nekk xol bi yëpp. Gis nga xol, mbokku jullit bi, benn xibla la am, benn jubluwaay. Xolu doomu aadama benn xibla la am, benn jubluwaay, muy Yàlla mi ko bind. Sabab bi naam dañuy sabablu, loolu tax boroom xam-xam yi di wax ni sabablu ci cëri la yem, loxo yeeg tànk yeeg yu ni mel ñooy sabablu, jël sabab bi. Waaye xol bi moom ci lenn rek lañ koy weer, mooy ci Yàlla subhanahu wa taala. Bu nekkee nag yaa ngi wakkeelu ci Yàlla, xam nga ni muy antul mbir mi, moo yore mbir mi, waaye jox nga tolluwaay goo xamante ni ëpp na sabab bi. Loolu lañ tuddee iltifaatul qalb, iltifaatatu al qalb. Xol bi daal di xool daal, di wëlbatiku ci sabab bi lool lool. Loolee ñumte la, mbokk jullit bi. Ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne loolu bokkaale gu ndaw la. Bokk na ci njuum goo xamante ni yenn ci mbindaafo ni dinañ ko juum ci buntu wi, muy buntu wakkirlu, mooy ñoo xamante ni jàpp nañu ni buñ ne wakkirlu rek muy mbirum àdduna, liggéey beeg uti soxnaak sàkku wërsëg ak yu ni yooyu rek lañ jàpp ni buñ ne wakkirlu daal mooy mbirum àdduna. Déedéet, mbokk jullit bi, Yàlla dañuy wakkirlu ci moom. Naam, ci mbirum àdduna yi ñuy sàkku, jàpp ni njëriñ mën na cee jógee, dañuy wakkirlu ci moom. Waaye am na beneen wakkirlu nag boo xamante ni moo ëpp doole foofu fuuf boobee, ëpp ko daraja, mooy wakkirlu bi ngay wakkirlu ci Yàlla ci jaamu gi nga koy jaam. Xoolal, faabudhu wa tawakkal alayhi. Subhanallah, dafa ne ko faabudhu, jaamu ko, wa tawakkal alayhi. Dafa mel ni dafa ne ko wa tawakkal alayhi fi ibadatika iyaahu, mooy na nga ko jaamu waaye na nga wakkirlu ci moom ci jaamu gi nga koy jaamu. Ndax nag bu la Yàlla yombulul jaamu gi na doo ko mën a joxe, bu la Yàlla dimbalewul boo koy joxe it doo ko joxe ci anam gi nga xamante ni mooy anam gi mucc ayib. Kon boog am na wakkirlu ci Yàlla, naam, ci mbirum àdduna, waaye du foofee rek, mbokku jullit bi de, bu ko tënk foofu. Am na beneen boo xamante ni moo ëpp lees boobu foofu, ëpp ko doole, mooy lan? Wakkirlu ci Yàlla nag ci jaamu gi nga koy jaamu. Wakkirlu ci Yàlla, masalan yow yaa ngi woote ci yoonu Yàlla, ñu ne daa nga woote googe ngay woote nit ñi di leen woo ci lislaam. Naam, lislaam, di leen woo ci lislaam mooy njëkk gi. Da nga ci war a wakkirlu ci Yàlla, wéeru ci Yàlla. Ndax nag xam gi nga xam ni Yàlla mooy lay dimbali ba nga mën a joxe boobee jaamu Yàlla, di woote ci yoonu Yàlla, Yàlla rek moo ci mën a dimbali. Waaw, naam, booy jaamaloog yéeféer yi ci jihaad, moo xam jihaad boo xamante ni ngannaay lañu daas di jaamaloog ñoom, wala jihaad goo xamante ni jihaadu kalima la wala ilm, mooy wax la xam-xam gu ñu wesaare, muy jihaad gu mag. Ndax yéeféer yi du ñu dañ ba lislaam ñëwee ba tey jii, te it moo fi des di tuur nit ñi ay lëndëm, yàq deru lislaam, jéem a jaxase xelu nit ñi.
Loolee moom du dañ. Ay lënt-lënt dafay soxla ci jullit ñi ñoo xamante ni nag jug nañu geetaru ngir lëndëm lëndëm gu ñu naam tuur nit ñi, ñu faxas ko, indi leerub lislaam. Ñooñu nag ñooy boroom xam-xam yi. Moo tax du dañ mu war ci dëkk jullit ñi chaque jour ñuy tàggat ay nit, former ay nit yoo xamante ni boroom xam-xamu lislaam la, comme ni ñuy former nit ci ay ñuy nekk ay médecin waki ay ingénieur. Lii lañ gën a soxla, ndax diine gi gu yàqoo léeg-léeg luñ ci mënti am du baax. Moo tax gis nga projet yi jóg ci société jullit ñi ne dañoo bëgg a defar dëkk wi, mooy lu ñu tuddee islah, en ñenn yi tuddee ko, tubaab bi tuddee ko réforme ak yu ni mel. Léeg-léeg da ngay jaaxle boo koy xool. Bëri na nag abra taarix, ci taarixul islam bëri na. Du tey rek, démb ak barki démb amoon na ay kàddu yu jóg ne ñoom dañoo bëgg a defar dëkk yi. Waxuñu ci yéene nit ñi, mën naam yéene yu sell lañu am, waaye ci yoon wi la ñuy wax. Waxuñu ci diw wala diw, ndax amul benn lu tubaab tuddee fixation bu ñuy def ci ay nit. Waaw, non, parce que booy wax nag, discours bi waroo ko personnaliser, da nga war a wax rek ngir l'islam. Waaw, yoon wi la ñuy wax. Gis nga mbokku jullit bi, bu ñu jëloon masalan, bu ñu dem, parce que ku ne rek booy bale na nga bale, na nga tàmbale sa buntu nekk. Ñu wax Sénégal, ñu ne Sénégal gii dañ ko war a defar, te man ak yow waruñu dëpp juboo ci, waruñu wute ci loole ni Sénégal aha mbir yi gën la na gos, foo làmb rek dara doxul. Waaw, dara doxul. Ku wax dëgg rek, wax ngir Yàlla, xam nga ni mbir yi baaxul. Te nag man ak yow di doomu Sénégal, ñun ñoo ko war a defar. Bu ñu xaar mukk du ay naar, du ay tubaab, du ay portugais ñooy war a ñëw ci anam yëpp nag. Waaw, côté koom gi, côté jokkale gi, côté diine geeg yooyu, bu ñu jàpp ni yeneen nit ñooy ñëw defaral ñu ko, ay doomu Sénégal tigi tigi ñoo koy defar, parce que doomu Sénégal tigi tigi ñoo ko yàq. Te keneen koy dem am na lu ko doy ci dëkkam. Keneen koy dem di wàlluwaan ca moom, kooku am na lu ko doy sëkk sëkk ak joor doy na ko. Kon bokk ñun ñoo ko war a defar, ñun doomu Sénégal. Waaye nan lañ koy defaree? Ndax dañoo jàpp ni nañu yore lenge mbir yi, buñ nañu yore lenge mbir yi, nañu yore pouvoir beeg yu mel noonu, bu boobaa dina baax. Bu boobaa bu nekkee nit ñi defaruñu seeni pas-pas, defaruñu seeni pas-pas. Xam nga nii day wax jukko, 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 pas-pas yi, nan la ñuy gëmee Yàlla? Jaamu gi kan moo ko war a moom? Lan la ñu war a fas ci Yàlla ci Alquran? Buñ ko deful, bu leen joxee sax ay gratte-ciel, ay pont ak ay ku ne am naam mande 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 naam pétrole su buntu nekk, alal gi bëri, ñooñu lekk googee ñuy lekk comme googee yëpp yëpp, doole giñ ci jël, bane giñ ci jël, après dañuy dem jaamu keneen ku dul Yàlla, topp keneen ku dul yonant bi. Ndax loolu mooy solution bi? Wala leneen li ñuy def yëpp, lépp lu ñuy def dafa war a converger dem ci lenn rek, def nit ñi ñu nekk ay jaamu Yàlla, ba seen jaamu yëpp nekk ngir Yàlla. Te loolee nag buñ ko bëggee, fa ñuy tàmbalee mooy lan? Fa yonant bi tàmbalee woon, mooy jàngal nit ñi laa ilaha illallah muhammadun rasulullah ba mu fees si xol yi. Loolee nag dafa am ay lawazim lu mu war a jur ci nit, ci ay jukko, ci ay doxalin, ci yu mel noonu. Bu boobaa ci ngay mën a am loole. Waaye kenn munul witt witt ay fruits, witt naam ay tóor tóor, te jiwoo garab gi di ko roose nag ba mu nandalu màgg. Moo tax nag projet bu mënti jug te awul yoon boobee, lu ci nit ñi am yaakaar yaakaar day daw mbëkk miir bi. I wallahi, te lii nag wax nañ la ko tey, di nga ko gis ëllëg incha Allah. Wa sa tadkuruna ma aqulu lakum. Naam, lu ñu mën a ti jóg te awul ci yoonu yonent bi, ndax nag kullal abwaab masduuda illa baba rasul. Buntu yëpp, yoon yëpp dañ ko tëj, yoonu yonent bi rek moo fi am. Moo ko jullit bi, yoonu yonent bi rek. Te lii dafa war a nekk bardal yaqin. Bu ñu ñëw demi mesure amul, benn rek moo fi am, yoonu yonent bi. Lu aw ci loolee mooy réussir. Buñ ne waaw waaw, xam nañu ni wala waaye nangam, waaye googee la ñu war a dindi, waaye googee la ñu war a dindi. Benn yoon moo fi aw. Te nag li ñuy wax moom, lu leer naññi la. Waaw, lu leer naññi la. Moo tax bokk jullit bi dafa bokk ci erreur yi am ci buntu wi, muy buntu wakkirlu. Nga jàpp ni ci mbirum àdduna rek la ñuy wakkirlu, dañuy wakkirlu ci Yàlla, ci jaamu ko moom it. Moo tax gis nga Alquran, yonanteeg yeeg wootekat yi, Yàlla nettali Seeni mbir ci Alquran, da nga leen di fekk ci buntu boobee, woote ci yoonu Yàlla, xeex ci yoonu Yàlla, yëkkati drapeau l'islam, dañuy wakkilu ci Yàlla. Gis nga ay yonante la Yàlla nettali, surtout Ibrahim, ñu wax ak seen xeet, xeeti weddi leen, nangam sangam, di leen sax tëkku. Ñoom ñu wax leen ni ñoom yonant yi, ñun ci Yàlla la ñuy wakkilu, mooy ci woote gi ñu leen di woo ci l'islam, ci tawhid, Yàlla la ñuy wakkilu, moom rek la ñuy wóoru, moom rek la ñuy wéeru. Wax leen nag: wa ma lana alla natawakkala ala Allah wa qad hadana subulana wa lanasbiranna ala ma aadaytumuna. Li tax ñun, lan mooy dox suñu diggante ñu bañ a wakkilu ci Yàlla? Lan? Amul lu ñu mën a wëlbati dox suñu diggante ba ñu bañ a di wakkilu ci Yàlla. Amul, amul. Wa qad hadana subulana, te moom moo ñu jubal ci yoon wi, suñu yoon wi, moo ñu ko leeralal, teg ñu ci. Ku la def loo, ku la defal loole, teg la ci lislaam, wan la tawhid, wan la sunna, wan la lu baax, kooke nga war a wéeru ci moom. Waaw, waaw. Wala nasbiranna ala ma aadaytumuna. Te nag ñu ngi giñ ni lépp lor goo xamante ni bàyyeeku na ci yéen, dal suñu kaw, dinañ ko muñ. Wa muñu, wa ala Allahi falyatawakkalil mutawakkiluun. Te Yàlla rek, rek, rek la kii war wéeru war a wéeru. Ci Yàlla rek, rek la kii wakkilu war a wakkilu. Naam, naam. Yàlla di wax ak yonent bi, woon la rek ni wakkilu yemul ci ay mbiru àdduna. Na nga dem liggéeyi, waaye na nga wakkilu, waaye wakkilu ci Yàlla nga dem liggéeyi, wakkilu ci Yàlla nga jaamu Yàlla tamit. Gi nga Yàlla, wakkilu ci Yàlla nga woote ci yoonu Yàlla, wakkilu ci Yàlla nga jaamaloog yéeféer yi, moo xam nag façon jaamu, jaamaloog gu mënti doon. Waaw, waaw, waaw. Yàlla day wax ak yonent bi, mu ne ko: fa tawakkal ala Allah, innaka ala alxaqi almubin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Fa tawakkal ala Allah, wakkilul ci Yàlla, wéerul ci Yàlla, say mbir yëpp wéer ko ci Yàlla, doy na sëkk, kaafiik. Na nga xam nag, innaka, na nga xam, xam goo xamante ni amul benn sikki sàkk, innaka ala alxaqi almubin, yow yaa nekk ci dëgg gu leer naññ gi. Lii la jullit moo war a nekk ci xolu jullit, ni man mii aw ci yoonu tawxid wa sunna, asamaan bu doon xappeek di wadd, suuf si xar, montagne yi dojjeeg yëpp di tas, nit ñi wax guddeeg bëccëg, loole munul soppi ci man lu toll ni bën bënu poussé, maa nekk ci dëgg. Te nag bu ñu yeggee ci cëppaandaw gi dina leer, bu ñu yeggee ci cëppaandaw gi dina leer kan moo nekk ci dëgg. Innaka ala alxaqi mubin. Te koo xamante ni nag leer na ko ni moo nekk ci dëgg, kooke du yoxot, kooke du xool ay demi-mesure, di xool fan lay aw, lan lay jaxase, menace, déedéet, abadan. Ku nekk ci dëgg mooy ni aduna gi ñoo war a fekk si dëgg boobee, du man may dem fekk si. Waaw, l'islam moom la ñuy wuy si, moom du wuy si kenn. Al islam yaalu wala yu'la alayhi. L'islam day féete kaw rek, leneen du ko féete kaw. Waaw, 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 waaw. Innaka ala alxaqi mubin. Bokk jullit bi, muy lii di nasiha, laaya biir goo xam ne ñu koy laaya biir suñu bopp ak képp koo xamante ni wax ji mu ngi yegg si. Il faut que rek ku nekk ci ñun, ku nekk ci ñun gëm lii ci biir xolam: innaka ala alxaqi mubin, yow yaa nekk ci dëgg gu leer gi. Te ku ni mel nag am na ni mu war a waxee, am na nu mu war a doxee ci biir xeet wi ak askan wi. Kon boog fii Yàlla day wax yonent bi ne ko: naam, wakkilu ci Yàlla, te nga woote nag, te nga woote jëme ci moom, ndax yow yaa nekk ci dëgg. Bokk na ci erreur yi am ci buntu wi, buntu wakkilu, ñoo xamante ni jàpp nañ daal comme ni mu weese woon rek, wakkilu moom mooy banque say loxo ne man wóolu naa Yàlla, mbir yi dina am. Déedéet nag, moo ko jullit bi, da ngay wóolu Yàlla. Bu nekkee ni wóolu nga Yàlla, li la Yàlla wax na nga ko sababloo, di nga ko def. Waaw, ndax nag xel jàppul benn yoon ni nit nee na: ah, man de bëgg naa am ay doom, am na 10 doom. Waaw, ñu nekk ay borom xam-xam, nekk nangam ak sangam, loolu liggéeyal lislaam, nangam ak sangam, ay mbébét. Waaye nag du ma jege, du ma ut soxna, du ma ut soxna. Loolu mënut a nekk, mbokk jullit bi. Naam, bu nekkee ni wakkeelu la nga ci Yàlla, Yàlla yoon wi mu ne, yoon woowee lay Awale maye nit, may nit ay doom, yoon woo danga ci yow mu uti soxna, naam, wakkilu nag ci Yàlla. Waaw, kon boog yii ay mbir la yoo xamante ni war nañ ko moytu ci buntu wile, muy buntu wu rëy, muy buntu war wakkilu. Tafaddal, naam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استنى بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب قول الله عز وجل: وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
Mbokk jullit wi, bi mooy laaya ji nga xamante ni moom la borom téere bi wubbee bile buntu. Mu ne: wa ala Allahi, ci Yàlla kot, fa tawakkalu, na ngeen wakkirlu, in kuntum muminin, bu nekkee ni yéen ñu gëm ngeen. Kenn ci borom xam-xam yi di Alqinuuji dafay wax ni maanaa aaya bi mooy lan? Siqu billah, na ngeen wóolu Yàlla, na ngeen wóolu Yàlla. Baada tartibil asbaab, ginnaaw gi nga xamante ni sabab lu ngeen def sabab yi, wóolu leen Yàlla. Wala taatamidu alayha, waaye bu leen wóol, bu leen wéeru ci sabab yooyu, da ngeen koy def. Waaw, di sàkku nag ci Yàlla mu antul ko, waaye nag bul jàpp ni sabab boobee moo lay yeggal ci. Bul jàpp ni yow yaa ngi def examen, mokkal gi ngay mokkal mooy tax nga am examen bi, wala muus gi nga muus, yooyu ay sabab rek la. Ñaata nit ñoo nafar mokkal seeni mbind, dem examen lajj ko? Ñaata nit ñoo la gën a muus fuuf fuuf, ba boo toogoon seen kalam gis ñuy wax, nga xam ne yow liir bu ndaw nga ci xel, liir bu ndaw nga, naam, sax goo sax ay dunk, te ñoom amuñu li nga am. Waaw, kon boog sabab yi, naam, nit ñi dañ koy sabablu, waaye nag itimaad, wéeru wi, itimaad bi, wéeru wi ci Yàlla lay nekk. Mu ne fa innaha gayru muathira. Lu mu bëgg a wax foofu rek, gayra muathira istiqlalan, mooy ni nekkul sabab yi ñoom ñooy am njeexintal ñoom dong sans Yàlla dogal. Déedéet, déedéet. Mu ne nag wallahu maakum, Yàlla mu ngi ànd ak yéen, mooy leen ànd ak yéen, àndalu dimbali leen, taxawu leen, wa nasirukum, mu leen di dimbali, in kuntum muminin, bu nekkee ni yéen ñi gëm ngeen. Loolee lu muy tekki mooy ni liimaan, ngëm, dafa bokk na ci li mu war a jur ci doomu aadama. Mooy lan? Mooy mu wakkilu ci Yàlla. Waaw, lépp lépp loo xamante ni nit ñi ñu ngi ci, aha, ñu ngi ciy téye, nga dog ko yow. Ñu téye xatul alaiq, lépp loo xam nit ñi ci mooy jàpp ni lii moo leen ni yóbbu ci mbir mi, nga dog ko yow. Wa tarku tamalluq lil xalaiq, nga bañ nag di subordonné nit ñi, jàpp ni bu ma subordonné diw de nangam sangam moo may yeggali fële. Mbir mi Yàlla la, allahu rabbul alamin, malikul mulk, kookee la. Waaw, daal di wakkilu ci moom, wéeru ci moom. Waaw, mbokk jullit wi, lay ji mbokk bi dañ ciy jàng ni lii di wakkirlu farata la, lii di wakkirlu farata la, te dafa war loo xamante ni lu war la, jaamu gu war la, ñu jagleel ko Yàlla, sellalal ko. Di nga ne ma waaw, lan mooy wane ni wakkilu farata la, te lan mooy wane ni Yàlla rek lañ ko war a defal? Muy laaj gu am solo, mbokku jullit bi, muy laaj gu am solo. Amma wakkilu moom farata la. Yàlla fii dafa digle ci laaj ji, mu ne fa tawakkalu, na ngeen wakkirlu. Te lu ñu xam la ni ci cosaan, loolu romboon na fi ay yoon yu bare, ne la Yàlla digle, la yonent bi digle, cosaanam mooy lan? Mooy farata la, ba ñu am lu koy dëpp, kinne ko ci farata yóbbu ko ci lu ñu sopp. Fii nag amul lenn loo xamante ni dëpp na digle yii, jëlee ko ci farata yóbbu ko ci lu ñu sopp. Kon boog ba mu digle ni wakkilu leen ci Yàlla, loolee loo ciy dégg mooy ni farata la. Muy benn. Lan mooy wane ni Yàlla rek lañ ko war a defal, Yàlla rek lañ ko war a sellalal, naam, bañ ko cee utal naataango wala bokkaale moom borom bi? Loolee ñaari mbir moo la koy wan ci laay ji. Mooy ni Yàlla fii dafa ne, waxul fa tawakkalu ala Allah. Ci cosaan loolu la ñuy wax, fa tawakkalu ala Allah. Waaw, Wakkilu leen ci Yàlla. Waaye nag nan la tëggee wax ji moom borom bi? Dafa ne wa ala Allahi fa tawakkalu. Waaw, li waroon mujjee la jiital. Te arab nag day wax ni bu ñuy wax lenn loo xamante ni moo waroon ñëw ci gannaaw, ñu jël ko teg ko ci kanam, loole lu muy tegtale mooy ni mbir mu ñu jegleel la. Xam nga tey ba ñuy jàng Fatiha, waxoon naabuduka, yow la ñuy jaamu, naabuduka, loolu mooy cosaan wi. Waaye ba mu bëggee xamal nit ñi ni jaamu gi moom rek moo ko moom, mu ne iyyaka naabudu. Waaw, parce que boo nee naabuduka, dañ lay jaamu, loolu dàqantewul ak nga jaamu Yàlla, jaamu keneen. Waaye boo ne iyyaka, jiital iyyaka bi waroon mujj, nga ne ko iyyaka naabudu, moo ne yow rek lay jaamu, yow rek la ñuy jaamu. Fii noonu la, wa alayhi wa ala Allahi fa tawakkalu, ca Yàlla moom kott na ngeen ko wakke, na ngeen wakkilu. Loolu day wane ni lu ñu war a jegleel Yàlla la. Waaw, lu ñu war a jegleel Yàlla la. Waaw, te loolee nag ñëw na ci Alquran ci ay barab yu bare bare, Yàlla di ni waxee pour xamal nit ñi ni wakkirlu moom rek lañ ko war a defal, moom borom bi. Naam, wa ala Allahi falyatawakkalil muminuun, ci Yàlla kott la jullit ñi war a wakkirlu. Naam, wa ala Allahi falyatawakkalil mutawakkiluun, ci Yàlla rek la ñuy war a ñuy wakkirlu, war a wakkirlu. Ñaareel mbir mi wane ni wakkirlu moom Yàlla lañ ko war a defal, muy jaamu goo xamante ni dañ ko war a sellalal borom bi. Li mu wax ci mujjantalu lay, in kuntum muminin, bu nekkee ni yéen ñu gëm ngeen. Kon boog loolee loo ci jàng ni wakkirlu charte la, condition la ci lan? Ci liimaan. Moo ni liimaan gi mënul taxaw lu dul ni wakkirlu googee ñëw na. Loolee nag lu muy tekki moo ni kon wakkirlu dañ ko war a, te ngëm gi moom Yàlla la ñuy gëm, Yàlla la ñuy gëm. Kon loolee lu muy wone moo ne wakkilu bi dañ ko war a sellalal borom bi pour liimaan gi mën a taxaw. Waaw, looloo tax fii Yàlla dafa def lii di wakkilu, mu def ko charte, comme ni nga xamante ni laab, jàpp, set, laab, noonu la nekkee charte ci julli. Képp ku ñaadam ñaadam yi naam tojle dem di julli, boo jàngoon kaamil gi yëpp, jooya jooy ba bay xexat, naam, guddal rukkoo bi, guddal sujjóot bi, doo ci am lu toll ni ban banu pusa. Naam, ndax lan? Ndax charte bi nekk laab nga indul. Kadhalika wakkirlu charte la ci lan? Ci liimaan gi mën a dëgër, mën a taxaw. Ibnul Qayyim moo tax mu ne fa dalla ala intifai l iman inda intifai. Mu ne loolee lu muy teg mooy ni bu wakkil bi amul rek, nit ki bu wakkiluwul ci Yàlla, wakkiluwul ci Yàlla benn yoon, loolu mooy liimaanam, mooy gëmam nekku fa. Waaw, ndax loolu mooy charte. Charte mooy loo xamante ni bu teewul rek li mu nekk charte ci moom du baax. Xam nga jigéen bu dem war a dugg ci néegub sëy, bokk na ci charte yi mu am kilifa bu koy maye, mu dem maye boppam, comme ni nga xamante ni mooy am ci yenn université yeeg yenn yu ni mel, yenn dëkk. Kooku sëy amu fa, leneen moo fa nekk, waaye du sëy, ndax charte bi ñëwul. Waaw. Kadhalika huna, loolee it la ñuy wax fii. Lii di wakkirlu charte la ci liimaan. Koo xamante wakkiluwul ci Yàlla benn yoon, naam, kooke liimaan nekku fa, loolee liimaan nekku fa. Naam. Mbokku jullit wi, kon boog laaya ji dafay tegtale ni liimaan moom dañ koy lënkaleeg tawakkul, mooy wakkilu. Loolee nag lu muy wane mooy ni wakkilu dafa bokk ci jëf yoo xamante ni jëfu liimaan la, jëfu ngëm la. Te tawxiid du wéetal Yàlla mënut a taxaw lu dul rek loolee am. Mooy lan? Mooy tawakkul googee am. Waaw, te dañ ko war a jégleel borom bi subhanahu wa taala. Naam, naam, tafaddal.
وقوله: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم، الآية.
Ginnaaw loolee mu teg ci laay ju am solo, mbokku jullit bi, laay gu rëy, bu rëy a rëy rëy, bu ñu war a jox nopp, mbokku jullit wi, waaye boo xamante ni xol yeeg xel yëpp war na teew gaa xool settantal wi le laay. Yàlla dafay wax mandarga jullit Tigi tigi jullit dëgg-dëgg mooy al kummal, ñi mat jullit dëgg dëgg dëgg. Mu ne innama al muminuuna, jullit tigi tigi mu ñooy ñan? Alladina ida dukira Allah wajilat qulubuhum, ñoo xamante ni saa suñu tuddee Yàlla seen xol yi daal di yëngatu. Naam, dina ñëw ci kanam ban yëngatu la ñuy wax. Xol yi daal di yëngatu. Xam nga nit ñi dañuy déglu ay musiciens, super xawma lan, super nangam, super nangam, naan ba mu ko déggee mooy dafa yëngal sama xol. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Waxi caaxaan, waxi caaxaan, waxi caaxaan, waxi caaxaan. Waaye jullit moom dëggi-dëggi lay yëngal xolam, ida dukira Allah wajilat qulubuhum. Waaw, bu ñu tuddee Yàlla seen li tax dina ñëw ci kanam, dina ñëw ci kanam. Naam, bu ñu tuddee Yàlla seen xol yi daal di yëngatu. I wallah. Wa ida tuliyat alayhim ayatuh zaadathum imanan. Bu ñu leen jàngalee ay aaya Yàlla googee, naam, borom bi subhaana, loolu yokku leen liimaan. Dina ñëwit ci kanam bu soobee borom bi. Wa ala rabbihim yatawakkaluun, te seen borom rek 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 la ñuy wéeru, ci moom rek la ñuy wakkilu. Mbokk jullit wi, laay ji ak ji ci topp, laay yi ñu ngi nekk ci tàmbali saar wayu ñu tudde suratul Anfal. Boo jëlee kaamil gi, jàng Fatiha, jàng Baqara, Ali Imran, Nisa, Maida, naam, Al An'am, Al Araf moom moo ci topp, muy juróom-ñetteelu saar, muy juróom-ñetti saar. Ci tàmbali saar woowee nag, ci laay jiitu yi la Yàlla wax wax ji. Te saar woowee nag, la ci ëpp, bu ñu waxul lépp sax, mu ngi wàccoon ci xare Badar, ba ñu jëlee màng gi, coow nar a dugg seen diggante. Yàlla wàccee ay laaye leeral leen mbir mi le. Fii nag Yàlla, mbokk jullit wi, day melale jullit tigi tigi, dëgg-dëgg jullit, da leen melale juróomi melokaan. Man ak yow nag, li war ci ñun mooy lan? Ñu xool naa melokaan yooyu ñu ngi ci ñun wala nekkul ci ñun. Bu ñu nekkee ci ñun, ci ban anam lañ? Anam gu mat la wala gu doye di? Waaw, bu doye dee, ñu jéem a nag labbali fas wi ngir motal ko. Bu motee, ñu sant borom bi subhanahu wa taala. Waaye jéem a nag des ci loolee mat googeel. Melokaan gu ci jiitu mooy li mu wax fii: ida dukira Allahu wajilat qulubuhum. Bu ñu tuddee Yàlla, seen xol yi daal di yëngatu. Daal di yëngatu mooy yëngatu lan? Tiit, ragal Yàlla. Ndax lan? Xam gi ñu xam Yàlla ak màggaayu Yàlla, màggaayu Yàlla gi ñu xam. Bu ñu tuddee Yàlla, Yàlla, mbokk jullit bi, du Yàlla nekkul lu tuuti, mbokk jullit bi. Yàlla lu rëy la, mbokk jullit bi. Yàlla lu rëy la, mbokk jullit bi. Buñ ko ñii nag, ndax màggal gi ñu màggal Yàlla, xam gi ñu xam màggaayu Yàlla, réew Yàlla, naam, ñi amul nenda, buñ ko tuddee rek lu rëy la. Buñ ko tuddee day da leen di tiital. Moo tax ku la gën a xam Yàlla moo la gën a ragal Yàlla. Moo tax ñi ñeme Yàlla di wax ci télé weeg rajo yi, man Yàlla naa ko def nangam ak sangam, Yàlla nii, wax wax jo ñàkk a teggin. Ñu ne kii sëriñ la, kii mooy xawma lan, xawma la, di wax ay tur, tur yoo xamante ni fa xaama doxaama, tur yu rëy a rëy rëy yoo xamante ni manq ko ëpp solo. I wallahi, manq moo ko ëpp solo, du dara, ay wax la rek, soli torpedo nag di wax, dara lañu xamul ci diine gi. Naam, ñàkk yar nag day rawul, ñàkk yar, mbokku jullit bi, rawul nga bàyyi fi doomu aadama yëpp, bàyyi fi mi daafoon yëpp, dem nag ci Yàlla subhanahu wa taala, di wax ci moom waxin goo xamante ni tegginiwul benn yoon. Ñaan al murshid al aam ak ay lu ni ne du dara, du dara. Waaw, ñooñoo xamuñu Yàlla. Wa anna lahum an yaarifu rabbahum. Nan la ñuy def ba xam seen borom? Jànguñu, ittewuñu lislaam. Ay mbooloo la ñuy ittee, caaxaan faaxe, ay anniversaire, ay nangam ak sangam. Fa hum ala masafatin baida an maarifatillahi. Sori nañu lool xam Yàlla, sori nañu lool. Ñuy wax lu ni mel, waaye nag ki xam Yàlla dëgg-dëgg, ida dukira Allah wajilat qulubuhum hawla, seen xol yi day daal di tiit ndax màggaay gi ñu xam ni Yàlla màgg na ko. Naam, tolluwaay gu mag Yàlla du moroom, mbokk jullit. Looloo tax tiit googee ñuy tiit, màggal googee moo leen di poussé nag ba ñu taxawee nag santaane borom bi subhanahu wa taala, ndax xam nañu bu ñu tegee seen tànk ca loolee lañ ciy fekk, duñ ko mën a dékku. Tiit googee mooy tax ba lépp lu leen Yàlla tere ñu sori ko, ndax xam nañu buñ ci tegee seen tànk lañ cay fekk du baax. Yàlla bii mooy melokaan gum jiitu goo xamante jullit tigi tigi da koy melowoo. Ñaareel wi le mooy li mu wax: wa ida tuliyat alayhim ayatu zaadathum imanan. Naam, bu ñu leen jàngalee ay laaya Yàlla, loolu da leen yokk liimaan. Bu ñu leen jàngalee laaya Yàlla, da leen yokk liimaan. Bu ñu leen jàngalee Alquran, loolu da leen yokk liimaan, ñu gën a gëm. Gis nga, mbokk jullit bi, Alquran ji, dégg Alquran, ñu jàng ko, dafay am njeexintal. Gis nga ay yéeféer tigi tigi, yéeféer yoo xamante ni dañoo bañ l'islam, contre l'islam, ba dañ doon dégg Alquran, mu am njeexintal gu mag ci ñoom. Na la ci tibbal yenn mbir. Gis nga yéeféeru Màkka yi, yéeféeru Màkka yi bañoon Alquran, bañ yonant bi, bañ l'islam. Gis nga seen kàngam yu mag yi, ay Walida Ibnu Mughira ak ay Abu Jahl ak ñu ni men. Guddi yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi da doon ñëw ci Kaaba gi di naafile, di julli, di jàng Alquran. Ñoom ñii nga xamante ni ñooy kàngamu dëkk yi ne l'islam bii du fi taxaw, bu ko kenn déglu, bu ci kenn dem. Guddi ñoom ñu nëbbatu, ku ne nëbbatu, ñëw di déglu li muy wax, ndax li muy wax yéeme na. Li muy wax du kaddu doomu aadama, musuñu dégg lu ni mel, xamuñu lu ni mel. Aha, bu ñu dégloo yonent bi ba mu naafle pare, ñu ñibbi, ñu teyante ñoom ci yoon wi, ñoom kàngam yooyu, ku ne ne sa morom: ëllëg bu fi ñëwati. Waaye ëllëg ku nekk nëbbatu ñëwati, ndax Alquran dafa am sultaan, da am pouvoir bu mu am ci xol yi. Moo tax ngay dégg koo xamante ni, gis koo xamante xamul dara dara ci arab, arab xamu ko, waaye bu jàngee Alquran xol wi yëngatu. Li tax? Li tax? Waaw, loolee ñangat gu mag la. Gis nga al Mughira, al Walid ibn al Mughira, waa Makka dañ ko yónni ci yonant bi pour mu wax ak yonant bi, borom xel la, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Ba mu demee, yonant bi jàngal ko Alquran. Loolee nag am njeexintal gu mag ba waa Makka sax, Abu Jahl ñooñoo tiit ne kii dina dugg ci l'islam, te kii nag bu duggee ci l'islam moom mooy toskare ña, ndax kii kàngam gu mag la. Ba ñu ñëwee di ko laaj, Abu Jahl di ko wax ak moom, mu ne ko: wallahi, maa ngi giñ ci Yàlla. Moom al Walid mooy wax, te yéeféer mooy wax. Wallahi inna li qawlihi alladi yaqulu xalaawa. Wax ji muy wax dafa neex, mooy ni dafay xëcc xol yi, dafay xëcc xol yi, day dugg ci xol yi di ko xëcc. Wa inna alayhi la talaawa. Baat ji muy wax, baatu wax ji, baat yoo xamante ni yu mucc ayib la. Wa innahu la musmirun alaahu mughdiqun asfala. Mu ne dafa mel ni garab goo xamante ni boo xoolee ceeru garab gi mu ngi fees dell ak ay fruits, ay meññat. Boo xoolee taatu garab gi, ron garab gi mu ngi dëgër këcc. Wa innahu la yaalu wa ma yu'la. Allahu akbar. Wa innahu la yaalu wa ma yu'la. Moom Alquran boobee ci kaw rek lay féete, dara du ko féete kaw. I wallahi, kii yéeféer mooy wax ni, yéeféer bu ñuul kukk ci kéeféer. Wa innahu la yaalu wa ma yu'la. Moom mooy féete kaw rek, leneen du ko féete kaw. Allahu akbar. Naam, bokk ci bi xeyran incha Allah. Gis nga nasaraan yi ñi nga xam gëmuñu lislaam, Yàlla day wax ci Maida, Yàlla day wax, naam, bu ñu déggee Alquran, jeexintal gi muy def ci ñoom. Yàlla wax seeni melokaan, qaala: wa ida samicu ma unzila ila rasul. Mu ne ñoom bu ñu déggee li Yàlla wàcce ci yonant bi muy Alquran, tara ayunahum tafiidu min addam, da ngay gis seeni bët yi di bas-basi ak rangoñ, fees tell ak rangoñ. Allahu akbar. Li tax Yàlla mu ne mimma arafu min alxaq, ndax li ñuy xam ne lii dëgg la, lii dëgg la. Yem fa la ñuy yem, Jooy nañu na xam gi ñu xam ni lii waa ji wax du ay waxam, waxub Yàlla la, lii dëgg la. Lii la yonent yi doon wax ni dina aduna dina daw a daw bu benn nit jëlee ko ci Yàlla indi ko pour mboolem seen nit ñi ndax di ci nekk mën a mucc àdduna ak àllaaxira. Lii la ñëw na. Yaquluuna rabbana, ginnaaw gi ñuy wax rabbana amanna, ñu wax ni Yàlla gëm nañu, Yàlla gëm nañu, gëm nañu li waa ji wax ni alquran la, yaa ko wax. Naam, faktubna maa shahidin, na nga ñu boole ci ñiy seede ni lii dëgg la. Waaw, yemuñu foofee, ñu ne wa ma lana la numinu billah wa ma jaana min alxaq. Li tax ba duñu gëm Yàlla, gëm li ñu dikkal nekk dëgg muy alquranul karim, li tax? Wa natmau an yudxilana rabbuna maa alqawmi alsalihin. Ñuy mbébét nag Yàlla boole ñu ci ña baax ña. Gis nga alquran, mbokku jullit wi, dafay jeexintal, dafay am njeexintal sax ci mbir yoo xam ne amul xel. Xoolal doj yi di montagne. Yàlla dafa wax: law anzalna hada alquran ala jabalin la raaytahu xaashian mutasaddian min xashyati llah. Doj yi nga xamante ni amuñu xel, bu ñu amoon xel ba ñu wàccee ci ñoom alquran, da ngay gis ñu toj. Naam, toj la ñuy def, jébbalul seen borom, suufeel ngir seen borom. Gis nga alquran gii, yonent bi ci boppam te doon am njeexintal ca moom. Ñun ñëpp xam nañu, wala ñu bari ci ñun xam nañu yonent bi ba mu ñëwee ci Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu ne ko jàngalal ma Quran, jàngal ma Quran. Mu ne ko ndax damay jàng alquran, di la jàngal alquran fekk ci yow la wàcc? Mooy ni damay jàng ngay déglu te ci yow la wàcc. Yonent bi alayhi salatu wasalaam ne ko fa inni uhibbu an asma'ahu min gayri, dama ko bëgg a déggee ci keneen, dama ko bëgg a déggee ci keneen. Kan mooy wax? Muhammad ibn Abdillahi salawatu rabbi wa salaamu alayhi. Ibn Mas'ud di wax mu ne fa qara'tu alayhi surat an-nisa hatta balagtu fa kayfa ida ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Ibn Mas'ud mu ne ma jàngal ko suratu nisa ba yegg ci laay ji Yàlla di wax yonent bi nan la nag mbir mi di demee bis bi nga xamante ni xeet wu ne dinañ génne ci ñoom aw seede gu leen di seede, mooy yonent guy seede ni jottali woon na leen la Yàlla waxoon, yow nag ñu indi la nga nekk seede ci kaw ñii. Waaw, ba mu waxee loolu yonent bi ne ko amsik, noppil, noppil, taxawal, amsik. Ibnu Mas'ud di wax mu ne fa ida aynaahu tadrifaani, fa ida aynaahu tadrifaani. Mu ne ma xool ko gis ñaari bëti di tooy tooy, muy jooy alayhi salaatu wasalaam. Lii mooy alquran. Moo tax kenn ci magum lislaam yi di Masruq nee na dafa ñëw Makk, dafa ñëw Makk, kenn ci waa Makk ne ko hada maqaamu axiik Tamimu Daari, ne ko fii la sa waa ji doon taxaw, sa mbokk mi mooy Tamimu Daari radiyallahu anhu, bokk ci saxaaba yi. Waa ji ne ko nag laqad raaytuhu, wallahi gis naa ko zaata laylatin, benn guddi gis naa ko moom Tamimu Daari mu taxaw fii benn guddi, hatta asbaha aw kaada an yusbih yaqra'u bi ayatin wa yarka'u biha wa yasjudu wa yabki. Ma gis ko benn aaya lay jàng, bu koy jàng moom lay rukkoo, moom lay sujjoode di jooy nag. Benn laaya rek. Ban laaya la, mbokk jullit bi? Alquran dafa am njeexintal ku mag ci ku ko xam. I wallahi, wallahi, i wallahi, amul nit ku xam alquran dëgg-dëggi alquran, xam lan mooy alquran, li muy wax, fu mu jóge, kan moo ko wax, ci kan la ko wàccee, li tax mu wàcc, ci yan circonstance, zuruf la wàcc. Kenn du xam loolu lu dul ni boo déggee alquran sa xol bi, wallahi alladi la ilaha illa hu, dina yëngatu. Mu ne ko fii laa ko gis moom Tamimu Daari, maanaam muy jàng alquran, aaya lay jàng di jooy, di rukkoo, di sujjoot ci benn laaya. Lan mooy laaya? Mooy fa Yàlla di wax ci Ankabut: am xasiba alladina yacmaluuna alsayi'at an yasbiquuna saa ma yaxkumuun. Ndax ñiy def ñaawteef yi, ñaawteef yooyu nag lu ne dugg na ci, bokkaale dugg na ci, bidaa dugg na ci, mboosóor yi dugg na ci, bakkaar yi. Ndax ñiy def ñaawteef yi, bakkaar yi, dañoo jàpp ni dinañ ñu rëcc? Ndax dañoo jàpp ni dinañ ñu rëcc?
Ak a ñaaw li ñuy atte, mooy seen atte googee jàpp ni dinañu rëcc. Ak a ñaaw, loolee njuumte la. Kenn du rëcc Yàlla, kenn du rëcc Yàlla, kenn mënu rëcc Yàlla. Waaw, Alquran. Kon boog ñaareelu melokaan bi mooy loolu. Ñetteelu melokaan wi, xam naa ñu yem fii ndax mu ngi gudd te nit ñi dañuy liggéey. Ñu yem fi ba ëllëg bu soobee Borom bi subhaana, ñu yeggali melokaan yi ak li des ci buntu bi bu soobee Borom bi. Ñu ñaan Yàlla subhaana wa taala mu bëggaloo ñu Alquran, xamloo ñu Alquran, déggaloo ñu Alquran, teeloo ñu ci Alquran ak sunna, dundal ñu ci Alquran ak sunna ak ci yoonu magum lislaam yi, rey ñu ci loolee. Suñu dëkk woowee di Sénégal, Yàlla na ko Yàlla def dëkk boo xamante ni dëkku Alquran la ak sunna la, dëkk goo xamante ni amul ay bidaat yi, amul ay lu ñu sos ci diine, amul ay bokkaale. Mu nekk dëkk boo xamante ni ñi koy jiite, Yàlla na leen Yàlla sàmm, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim, teg leen ci yoonu Alquran ak sunna. Suñu waajur yi jiitu yi, Yàlla na leen Yàlla jéggal, baal leen ak mboolem jullit yi nekk barzaq. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamu ala habibina wa nabiyina wa khalilina Muhammad ibni Abdillahi wa ala ashabihi wa alihi altayibin altahirin wa ala man daana bi dinihi ila yawmi ddin. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.